Salaamaaleykum mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Baol Média TV. Ñu ngi leen nuyu comme ni ñuy ànd ak yéen saa su nekk rek chaîne bi. Voilà, tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Talla Sylla, nekk ki nga xamante ni moo di coordinateur COJER bu Touba, waaye itam nekkoon pôle communication coalition Takku Wallu Sénégal. Moom la ñu àndal, dañu koy daal di nuyu, ziar ko, daal di koy dalal ci chaîne bi di Baol Média TV. Bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi.
Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, mbokki Baol Média TV, di nuyu mbokku Sénégal yi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ak fu ñu nekk ci àdduna bi. Di leen sant, di leen gërëm ci teew bi nga xam ne teew ngeen ko fii pour ñu waxtaan. Di sant aussi population bu Touba yépp te di leen nuyu. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ay sëtu Serigne Touba lañu te nekk ci dëkk bi ak seexi Serigne Touba yi, mais aussi di nuyu bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ci commune bu Touba ak foo mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar.
Jërëjëf, moom Talla Sylla doon coordinateur COJER Touba, comme ni ñu ko présenté tout à l'heure, mu nekkoon itam pôle communication coalition Takku Wallu Sénégal ci élection législative yi nga xamante ni moom lañu génn, moom la ñuy doore itam ci élection yi. Monsieur Sylla, comme ni ñu koy defee saa su nekk, ñu génn ci ay élection, muy élection législative, ngeen ko doon waajal ak coalition Takku Wallu. Lan moo indi coalition Takku Wallu bi avant tout ak njiit lekk na mu dem?
Bon, waa d'abord maa ngi nuyu Talla Sylla la, comme ni nga ko waxee, moo jiite woon pôle communication wu comité électoral Takku Wallu ci commune bu Touba, doon coordonnateur COJER bu Touba. Bon, jàpp naa ne li indi Takku Wallu moom lu jomba jàngat la. Balaa may dugg sax ci li ko indi, d'abord damay sant te di nuyu ki nga xam ne mooy njiitu coalition bi, doonoon suñu tête de liste, muy le président Macky Sall. Di ko wax ne président Macky Sall gàcca ngalaama, lépp loo xam ne war na ko ci réew mi ba muy doon président, def na ko ci réew mi. Jàpp naa ne tey li Sénégal di sagoo lépp, Macky Sall moo ko fi def. Lépp loo xam ne rek Sénégal amu ko parce que Macky Sall defu ko fi, lu fi baax rek moo ko def. Kon kooku dañ koy sagoo ñun. Di wax le président Macky Sall mi nga xam ne tey moom la ñu jàkkaarlool nii, wala askan wi ñu jàkkaarlool ñu ñuy déglu, dañ leen bëgg a wax ne ñun dañuy feddali suñu kóllëre ak ki nga xam ne mooy le président. Dañuy gën a dëgëral suñu laxasaay ci ginnaaw le président Macky Sall. Fas yéene nañoo ànd ak moom ba lépp lu mu pare pour def ko ci àdduna ci wàllu politique. Kon loolu moom du changer. Li indi nag Takku Wallu bi, jàpp naa ne ñi ëpp tey ci famille libérale bi dañu àndoon ak moom ci liggéey bi. Ndax ni ma ko waxee sànq, Sénégal dafa dem ba jaxasoo, Sénégal dem ba metti, Sénégalais yi nekk ci naqar ak tiis. Kon gëm naa ne bu fekkee ne am na ay nit yoo xam ne mënoon nañu sauver le Sénégal, man pour man mooy Macky Sall ak ñu mu àndal. Loolu képp mooy li tax a jóg coalition bi te mooy li tax a jóg président Macky Sall. Ndax ñun xam nañu ne président Macky Sall, bañ ko xamee ba tey, ci lenn la nekk, mooy naka lay def ba sénégalais bi ak fu mu mën a nekk dund ci jàmm ak salaam. Loola mu doon njiitu réew moo nekk ci moom, mu bañ a doon njiitu réew moo nekk ci moom. Leneen li nga xam ne jàpp naa ne war na tax ba coalition bi judd, ndax coalition bi nag ay la yéwén ñi ëpp xam-xam ci Sénégal ñoo ko composé. Coalition boobu kon bu Sénégal doxee jëm ci ak lëndëm, ñun jàpp naa ne dañoo war a jóg pour dem wallu ji sénégalais yi, ndax fi réew mi jëm baaxut, ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Yàlla moo ñu nattoo ñu am njuumte, te sénégalais bi gën a ndaw xam ne ne njuumte moo ñu daloon te moo ñu dalaat ci élection yi ñu législative yi ñu jóge. Donte sax opposition bi bari na ci loo xam ne tey parti au pouvoir am na ko, seenug yaafuus ñoom opposition bi moo leen ko may. Waaye dama bëgg a wax rek ci gàttal que ni coalition Takku Wallu Sénégal bu juddoo parce que Macky Sall mi nga xam ne moo yéene jàmm Sénégal, moo bëgg a continuer di tabax Sénégal. Ñi mu jàpp ne ñii ñoo gën ci réew mi, ñu war a ànd pour sauver le Sénégal, ñoo dem ba xalaat ne Sénégal a ngi dox jëm ci lëndëm, ñooñu ñu booloo jóg nag pour sauver Sénégal, ndax Sénégal metti na.
Ku ko wax ak ku ko waxut, loolu la Yàlla dogal. Dund gi seer na, ñépp xam nañu ko. Courant bi seer na te mi ngi jëm ci ak yokkute. Balaa ñuy toogaat fii ak quelques jours, Sénégalais yépp dinañu gis que ne courant bi dana gën a seer. Jën amatul ci réew mi. Léegi nag boo boolee jafe-jafe yépp nag, nga xam ko dib sénégalais, xam Sénégal ak ni mu tëddee, jàpp naa ne war nga ànd ak ay nit ñoo xam ne dinañu laxasaayu ba dëgër pour dem wàllu ji Sénégal, ndax Sénégal la toll foofu ci jafe-jafe. Kon jàpp naa ne objectif bi dëgg-dëgg loolu képp la woon, mooy xam ne sénégalais yaa ngi ci jafe-jafe, xam ne ñoom ay boroom xam-xam lañu, xam ne ñi ñu dénk réew mi ay cuune lañu, Yàlla defut xam-xam ci seen bopp, ñoom ñépp kopp moo nekk ci seen bakka, ci seen bopp. Kon Yàlla nag ñi mu dogal ñu xam dara te mën a diriger réew mi, yàgg koo defal lu koy jariñ moom Sénégal, ñooñu bu ñu takkoo, c'est parce que Sénégal dong moo nekk en difficulté, ñu war a ñëw nag taxaw taxawaayu sapeur pompier pour génne Sénégalais ci jafe-jafe bi ñu nekk. Lii mooy objectif bi, te loolu du mas a changer. Képp koo xam ne gëm nga Sénégal, képp koo xam ne ëllëgu Sénégal ñor na la, dama gëm ne war nga bokk ci ñi nga xam ne tey dañuy contour yaafuus yi nga xam ne dañoo nekk au pouvoir. Ndax nag loolu moo am, Yàlla daf ñu nattoo ñu am ay nit teg leen ci bopp réew mi, doon sàkku ci ñoom xam-xam, doon xaar ci ñoom ab liggéey. Malheureusement li ñu doon xalaat ak li ñu doon yaakaar ci ñoom amul. Kon nag jàpp naa ne ñi Sénégal ñor te am lu ñu xam war nañu nag jéem a takku ba dëgër ngir dem wallu ju Sénégal. Loolu moo taxoon a jóg coalition bi. Léegi nag ci biir coalition bi mu am intercoalition. Foofu moom damay regretter te damay ñaan le président Macky Sall te Yàlla suñu borom tax. Gis nga intercoalition bi muy Sàmm Sa Kàddu, man dama am lu ma naqari ci ñoom parce que dañ doon tricher, mësuñu gëm intercoalition bi. Dama lay jox benn takk bi nga xam ne ñoom seen caravane ñëw na fii ci commune bu Touba. Man sama nopp moo ma may koo xam ne dafa bokk ci seen leader yi di wax ndaw yi mu àndal ne leen bu kenn yëkkati maanaam bulletin wu Takku Wallu, alors que ñun fii ci département bu Mbacké bannière bu Takku Wallu moom lañ fi doon demee. Intercoalition bi tey bulletin bi ñu doon voté ci département bi mooy bu Takku Wallu, alors que ñoom seen leader yi ci boppam bi ñu ñëwee fii dañu doon sàkku ci seeni militant que bu ñu yëkkati, bu ñu wane xob bi nga xam ne mooy bulletin bi ñu war a voté fii. Te pourtant man dama jàpp ne dañu war a sensibiliser ñoom seen militants yi, xamal leen que Takku Wallu lañ war a voter ci commune wala ci département bu Mbacké. Loolu moo tax ma jàpp ne ñoom dañ doon tricher, affaire traître lañ doon def waa Sàmm Sa Kàddu. Malheureusement li leen dal dal leen. Macky Sall moom la Yàlla dénk doole ci réew mi, loolu la Yàlla dogal. Non, intérêt bi mooy dañ doon ànd ak ñun ci kawi nax, maanaam wan ñu que ne dañu intercoaliser ak ñoom, ñun ñu war a ànd liggéey, alors que ñoom ñu rocceeku au lieu que fi ñu war a wotee ñun pour suñu bulletin Takku Wallu, ñoom buñ demee foofu dañuy jël seen militants yi wan leen que ne waroo leen wotee Takku Wallu, mais Sàmm Sa Kàddu ngeen war a woteel. Man loolu dama jàpp ne du ànd bu dëggu. Kon bu ëllëgee ay xeetu intercoalition yii, man dama jàpp ne ay caaxaan la, ndax dama bëgg ñu wan ma lum jariñ président Macky Sall. Macky Sall fi mu daan gañe dong la gañe. Am na foo xam ne tey bu intercoalisé wutoon mën na koo gañe, ndax ay nitu boppam yu bokk ci parti ginnaaw bu ñu leen ñàkkee investir ci la ñu mere ba tax ñu dem parti au pouvoir di Pastef. Tey gëm naa ne Macky Sall ci boppam ay niti boppam ñoo jox waa Pastef tey li nga xam ne am nañ ko ci ay nombre de députés. Loolu mooy dëgg. Pour wan la ne Macky Sall la Yàlla dénk doole ci réew mi. Li ma koy ñaan mooy mu xam ne doole mi ngeek moom ba tey, na organiser partem ba pare, maanaam dooleel ay waa parti wam ba pare wóolu leen. Lii laa gëm ne bu ko defee tey waaj fii ak 2027 lu mu bëgg ci réew mi ci élection locale yooye dana ko am. Man loolu laa gëm, ndax ay nit yu mere APR ñoom ñoo dem Pastef dooleel leen ba waa Pastef tey am li ñu am. Ay nit yoo xam ne tey dañ leen waroon investir te investiruñ leen, ñoom ñoo dem foofu. Beneen bi ci des mooy coalition Jàmm ak Njariñ. Amadou Ba ma fa nekk, ku ne xam na ne Amadou Ba amul ñeenti nit. Mooy nit koo xam ne musuma gis ci àdduna fu mu gañee bureau de vote am. Koo xam ne dañu ne yow yaa fi nekkoon deuxième ci élection présidentielle. Pourtant buñ leen daan wax ne Macky Sall moo tax Amadou Ba am lu mu am, da ngay gis ñuy xataraayu mel ne mbaam di ŋëex di ko weddi.
Alors que Macky Sall mooy dooley Sénégal. Amadou Ba li mu amoon Macky Sall moo ko ko jox. Ba tey jii may wax ak yow, lu mu am ci député yi, donte bari na wala bariwut, Yàlla ak jëmmi président Macky Sall la. Kon dama bëgg président Macky Sall moomu mu xam ne ñun ay soldaar lañu, dañ fas yéene ànd ak moom ba faatu ak moom ci wàllu politique. Duñu mas a bàyyi ci partem te duñ ko mas a wor. Dama bëgg a wax aussi le président Macky Sall mu santaat Yàlla. Xam nga lu tax muy sant Yàlla? Parce que traiteur yépp bàyyi nañ ko, naafiq yépp bàyyi nañ ko. Benn doomeram boo xam ne sa deq dongu nga jiitaloon di wut loo dund di dundee président Macky Sall, tey ñoom ñëpp war nañ ko ginnaaw. Léegi ñan la deseel? Mooy ñi nga xam ne ay gor lañu, ay nit yoo xam ne dañoo gëm gis-gisu président Macky Sall ci wàllu politique, ñoo nekk ak moom. Kon ñooñu laay sàkku ci moom mu jàpp leen te jàppale leen te yëg leen, jox leen respect ak considération. Ñooñu ànd ak moom ba jusqu'au bout. Waaye na xam ne tey mbaamu xaraam yi, noonu laa ko mën a waxee, kàddu gi jërut muy teggi ne, parce que nit koo xam ne da ngay topp nit pour intérêt, nit koo xam ne da ngay topp koo xam ne intérêt bi yëpp mooy liggéey le Sénégal, alors que yow da nga ko topp pour sa poche. Loolu laa gis, ndax ku toppoon président Macky Sall pour sa poche, tey wan nga ko ginnaaw dem parti au pouvoir. Koo xam ne da nga ko toppoon pour ñu continuer tabax Sénégal it, damaa gëm ne sa gis-gis moo war a doon ne Pastef ay cuune lañu, Pastef mënuñ jiite réew, kon du ma ànd ak ñoom, damay nekk ci opposition bi, ànd ak le président Macky Sall, ñu continuer waat am suñu gis-gis, waxaat ak sénégalais yi ba 2029 ñu ñëwaat jëlaat réew mi, continuer ci chantier yu ñu nekkoon. Loolu laa gëm te looloo war a am.